Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Serigne Cheikh borom baax, tey dañoo percé ñëw fekk ko ci dëkk bu sell bii di Touba. Bi ñu ñëwee, ñu ne ñu sëriñ bi dafa fatu. Ñu ñaan ko, mën nañu dinaa génn am lu ma leeral. Loolee muy leeral bokk na ci lii ñu bëgg a teg ci ginnaaw ndoddu Sonko. Sëriñ bi ne ma bokk na ci yitte yi taxoon ma fatu woon. Dinaa ko laaj lan mooy solution bi. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mais mbokk yi, jamono ji Sénégal jaww ji lëndëm na. Sëriñ Cheikh ne ma dinaa la leeral lëndëm lëndëm yooyu lan moo ko waral. Borom baax, borom xam-xam la, ku Yàlla may la. Dëkk bu sell bii di Touba bokk na ci ñi nga xamante ni dañu koy faral di ñaanloo. Li ko waral mooy Sëriñ Massamba mooy maamam. Jëmm la joo xamante ni tey dina tekki table ji tey lan mooy xam-xam. Sëriñ Cheikh borom baax, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ginnaaw bañ la jéggaloo génne gi ñu la génnee waxtu wi, dañ lay bàyyi rek nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee diggante Sonko ak Adji Sarr, waaye diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki àddina, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaanal mboolem jullit yëpp, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dafa leen jàmm. Ñi nga xamante ne bii dañoo nekk ci njàqare, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala du wuññi seen njàqare woowu ñu nekk. Naka noonu itam ñi nga xamante ne bi dañoo nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala yëkkati seen bopp, fëgg seen bopp bañ jóg delluwaat ci seen njaboot. Naka noonu itam ñi nga xamante ne bi Yàlla dafa dogal caabi fecc leen ginnaaw, yal na Yàlla génne leen ci loolu, te buñ ca génne Yàlla nañ ca bañ a dellu. Alxaaji, waxtu wii de, wax dëgg Yàlla, waa ji ma ko woon a génn, waaye nag jamono day toll foo xamante ne bii bu la Yàlla mayee xam-xam, nga bokk ci dëkk bi, say taalibe bi di yëngu ci dëkk bi, jéye bu naree am jot na nga yow mi nga xamante ne bii yaay sëñ bi nga génn wax. Te xam naa ne sama wax am na njariñ, ndax bu ma waxee nit ñi danañ ko jëfe, te buñ ko jëfee gis ci njariñ. Kon nag mënu maa ñàkk bañ a wax. Ousmane Sonko nag laay njëkkee. Damaa gis ne sonn na, sonn na, sonn na. Alaaji Ousmane sonn na, te itam nit ñi sonn nañ. Te Ousmane ñi ko sonal ñoo sonal nit ñi. Te duñ ñenn, ñëpp xam nañ leen, ñooñu ñëpp xam nañ leen. Li ma ciy wax nag mooy Ousmane Sonko ci réew mi la bokk. Fi la dëkk, fi la màgge, fi la defee lépp. Tey jii mënta génn réew mi ndax fi la dëkk. Kon nag mënuñu koo xañ àqam ak yelleefam fii ci réew mi. Incha Allah rabbi, lu mu bëgg a doon dana ko doon ci kàttanu suñu borom.
Foofu sax danañ fa dugg, parce que sëñ bi, dégg naa ku mën sarax nga, dégg naa ku maîtriser sarax nga. Bëgg naa laa laaj mbirum Ousmane Sonko ba tey, ndax mas nga maa wax ne ma sarax bi fal nit sax xam naa ko. Nga ne ma nit mi ngi yëngu ci dara, bëgg këyit wala sax bëgg papier, te pourtant sarax bu ndaw bu ko saraxee rek papier yooyu sotti. Dégg naa da ngaa mën a seet te da ngaa xam sarax. Sëñ bi, diggante seet ak sarax gi nga xamante ni waa Touba ñu bëree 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 bëri nangul lañ la ko tey, foofee laa bëgg ñu xuus fa andi ci leeral diggante seet ak sarax.
Ok alaaji, diggante seet ak sarax, ñaari yooyu yëpp jamono yu yàgg leeraloon naa la ci. Mas naa fee wax fii ne mbooleem ko yor kurus di ñaan mën a dàq li saxaar. Loolu mas naa ko wax. Te li seet sarax mënta génn lu dul dañ laa listixaaral ba xam say mbir lan la ak lan moo ko téye. Alxaaji, képp ku ma xam sa turu ndey, xam am sa tenq loxo bii, bu ñu defee lee loolu ñuy wax listixaar, incha Allah rabbi sag dund dara daloo ci ump. Te nit ki mën naa nekk ci jafe-jafe yu metti, lu ne mu dugg ca suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ci sonn, te bis bu defee sarax bi mu war a def génn ci. Alaaji, nit ki Yàlla da ko bind mu am ay àndandoo. Àndandoo yooyu mu am dañuy laaj ay sarax, dañuy laaj sarax ci jëmmam ji. Bu ko génnewul dara du mën a dox. Bu bëggee dara am de dox, day xam lan moo nekk ci moom, moom mooy kan ba maanaam ba noppi doog a xam nag lim nekk nan lay def ba génn ca. Waaw, mooy sarax yi nga xamante ne bii war na ko def, dañ koy xoolal ba wax ko sarax yi nga xamante ne bii moom lañ ko war a defal. Naka noonu itam ñëpp mënuñoo jote ci man, waaye maa ngi leen di ñaan keneen koo leen di jote ji, bu mu leen wax leen ngeen koy def lu dul da leen a listixaaral ba xam yéene kan ba noppi.
Waaw, kon nit ki waroo koo ñaanal te xamoo moom mooy kan.
Déedéet alaaji, nit koo xamul mooy kan rek kumpa la ci yow. Te dara ju lépp lu nekk ci kumpa ci yow mënoo cee def, mënoo cee dindi.
Sëñ Cheikh borom baax, bokk na ci ñaanu kurus li ëpp ci li ngay liggéey, bokk na ci ñaanu baatin. Gis naa ne kër gi bëri na ay gone, kër gi daaray alxuraan la. Gis naa gone yi kenn ku nekk nga jox ab dog ne ko téye ko. Nga ne ma lee bu ñu paree ba ma liggéey la may liggéey, bu ma ko joxee nit ki bu ko sangoowee alal daf koy wuyu si ba mu jàpp ne wërsëgam la ñuy dajale di ko jox ci benn saa. Secret alal boobu bëgg naa nga ñëw ci.
Alxaaji, alal Yàlla da ko tudd ci alxuraanu karim. Lu yomb di ko joxe. Muy turu Yàlla. Astaxfirullah alazim dafay joxe Alal ju bare bare bare. Alaaji, mboolem ko Yàlla bind nga nekk ci ay jafe-jafe, wala nattu dal la, sa alal dem, wala nga bëgg a am alal ci jëmmi boppam, wallahi alazim, buñ dëggantee nga ñëw ci sama keppaar, danaa la ko defal ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Ndaxte yoon wi ñu la war a jaarale, buñ la ca jaaralee rek, la nga bëgg da nga koy daal di am ni nga ko bëggee ci kàttanu suñu Borom. Moo xam ki nga xam dafa nekkoon ci dara mu yàqu la, wala ki bëgg a dugg ci dara, wala kii xëccoo dara, ak loo mën a xëccoo ci àddina, bu ñu xamee sa turu ndey mu toq suñu nopp, ñu am sa tenq loxo, mën nañ koo saafara ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Cheikh borom baax, am na wax joo ma wax mu nekk wax ju am solo. Nga ne ma nit ki ñu tëj kaso wala ki am problème ak yoon di waaj a dem, xanaa nga bañ a takk wala xañaa nga bañ a lekk. Am naa ci yoon yoo xamante ni bu ma la joxee, moo xam nga mën a takk-takk, boo ko mënul ma jox la nga lekk. Foofee doo ko fa demee dus. Bu dee ko jàpp, bu dee koo xamante ni jàppaguñu ko, am na loo xamante ni bu ko takkee, bu ñu ko àttee dañ koy bàyyi bu dem. Secret yooyu bëgg naa nga ñëw ci, parce que jamono ji yoon dafa sewta, nit dañ lay tooñ sax tëj la ci kaso bi.
Takk gi sax léegi dama ko xaw wàññi, ndaxte da ngay dem takk dara, njëkk nga dugg ñu tekkale la ko. Waaye dinaa la jox loo xamante ni bi boo ko sëlmoo, boo doo jàkkaaroo ki lay att mukk, maanaam mu la fay bàyyi, bu génnee da ngeen ànd génn yàgg moom.
Waaw, bii de maa ngi koy doog a dégg.
Sëlmu laa la koy jox nga def ko. Boo ko defee yaag Ousmane Sonko bi sax, bu ma ko defoon, maanaam 100 procès mën na faa dem, waaye day ñëwaat.
Wallahi. Mais le 16 bi mën nga fexe ba le 16 garaaw na de.
Ousmane mii laa la wax, Ousmane Sonko. Le 16 jàmm mooy am ak salaam. Alaaji, tey loo ma sol?
Balan.
Lu muy woote?
Jàmm.
Kon jeex na, ok.
Kon jàpp nañu Ousmane Sonko dana am ndam le 16.
Incha Allahu rabbi. Li ma ci mën a wax daal mooy ndam moo jig état bi ñu jox ko Ousmane Sonko. Bu ñu ko defut day ay dana am. Te ay nag moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla nee na: wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu. Ay waay, bu leen yee ay, ndax boo leen ko ay du yem ci bopp borom. Loolu waxi suñu Borom la. Kon nag Ousmane Sonko, lii jàmm ci réew mi mooy ñu atte ko ci jàmm ak salaam. La ca dëgg ñu jox ko ka nga xamante ne bii moo moom dëgg ga, la ca des ñu bàyyi ko ci suuf. Waaye bis bu ñu ko jéemee néewal doole, ah, yuux dana jub fuñ ko fagawut de.
Serigne Cheikh borom baax, tey situation bi dëkk bi di doxee, nit ñu bëree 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 bëri ñi ngi dund ay njàqare. Njàqare yi leen koy waral bokk na ci ay xeeti gàllankoor. Ñii ay tawat lañ, ñii dañ leen a liggéey, ñii dañ leen a sànni kortu, yàq seen àdduna. Nga ne ma man ci Alxuraan rek lay jël faj ci nit ki ba bépp gàllankoor bu nekk ci yaramam dañ ci moom. Sëñ bi, toj liggéey ak prévenir nit ki ba liggéey du dal ci kawam, ku ko laal yàqu. Dégg naa loolu tamit yaa ngi koy liggéey, te ci Alxuraan nga koy liggéey.
Waaw, kaaraange moom, Alaaji, am nañ ci loo xamante ni bii ku am ñu defal la ko, ku amul ñu defal la ko. Waaye képp kuñ ko defal ci àddina, maanaam ñi gën a yéeme ci àddina ci ay sëriñ, buñ tege woon yor seeni xalima ak seeni daa di bind, duñ la jàpp ba ilaa yawmi diin. Kenn du la jàpp ci liggéey. Même lekk sax, boo ko doon lekk mu am posen, lekk ga dana la sabbal ne moom dafa am posen. Jëmmi lekk gi laa la wax, dana la wax ne dafa am posen. Nit sax bu ñëwoon ci yow am liggéey bu mu war a def ci yow, dana la wax ne la diw sàngam, yow nangam ak nangam laa la war a def, te lam la koy wax la du ko xam. Loolu mënta weesu kaaraange.
Kaaraange mooy loolu.
Kaaraange moom, buñ la ko defalee ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala, nit mënatut a def lenn ci àddina ba mu jàpp sa saw yaram.
Gis naa ne tamit ku Yàlla may nga ci jëflante ak moodu moodu yi, ñu bëree bëri yàgg ngaa jëflante ak ñoom, mais relation bi day dox ba sànq bi ma ñëwee, ki ma ubbil bitim réew la nekkoon. Ginnaaw Yàlla yaa tax mu am ay kayit ba ñibbisi, ba mën a nekk fii Sénégal di dem ak a ñëw, ba bu ñëwee sax day bàyyi këram dal ci sa kër gi. Sëñ bi, green card moo gën a jafe te ñu ngi ciy ñaanal Amérique, Yàlla nga leen koy jox. Secret papier bëgg naa nga ñëw ci ba tey ci Alxuraan rek.
Képp ku ma am sa turu ndey, 14 jours doo ko génn ak man, ma jox la kayit.
Allahu akbar.
Waaw, dafa amoon émission bi dafa doon am woote. Boo ko amoon tey jii da ngeen son lool ci ay sant, incha Allah rabbi. Mbooleem koo xamante ni bi Yàlla bind ak foo mën a nekk ci réew ma, même réew ma bu nekkoon bi dañu fay joxe kayit sax, boo ñëwee bu ma ñaanalee di nga am kayit. Papier moom, ku ma ko ñaanal di nga ko am ci kàttanu si Borom. Xam nga man nag, Alaaji, damaa gëmul judd ci Alxuraan, màgg ci Alxuraan, mokkal Alxuraan, xam siru yi Yàlla suñu Borom soxna daal dëxañ ci Alxuraan, bu noppi ngay ñaan muy moy.
Sëñ bi, diggante Alxuraan ak sunguf, ndax Alxuraan moo gën a gaaw ci nit ki am problème mu ëmb war a am doom, wala sunguf? Tey ban yoon moo ci gën a gaaw ci jigéen gu tëw a am doom?
Alxuraanul karim moo ci gën a gaaw. Maanaam Alaaji, Alxuraan yëmut ak dara. Bu ma gisee kenn ku ko bàyyi di dem ci leneen, danga may jaaxal. Ndaxte Baqara ba Naas yi, amul benn aaya bu may romb te duma xam lu ca suñ Borom subhaanahu wa taala wax ci prix, ci xam-xam, ci lépp. Même siro yi sax dama koy xam. Lu ma bëgg a saafara ci Alxuraan mën naa ko saafara, wallahi lancim. Lu ma bëgg a saafara ci Alxuraan mën naa ko saafara, Alaaji. Maanaam nit ki nga xamante, soxna si nga xamante ne bi dafa bëgg am doom, donte borom këram mënu ko am sax, bu ñëwee ma may leen ko. Donte dafa dem ci hôpital ñu ne ko sa borom kër mënta am doom sax, bu ñëwee ma def samay xar baax, Yàlla may ko doom.
Tey wàllum rab tamit gis naa ne am Am nga ci ak jagle ci faj ko, parce que nit a ngi ñàkk rab, nit ñi ngi koy jox galaaj ne ko sangoo ko, galaaj ga tuuru, nit a ngi toog di jaaxle fekk rab a koy jaaxle loo. Am na jigéen ñoo xamante ni sax benn góor mën leen a satisfaire, da ngay xëpp ndox bay bëgg a dee, du ñu sentir dara. Ba tey rab day taxaw foofu. Sëñ bi, rab bëgg naa nga ñëw ci andi ci ay leeral.
Waaw, xam nga rab moom, alaaji, jamono jii ñuy wax ak yow nii dafa bëri ci àddina, dafa bëri ñoo xam ne seen mbir taxaw na, ñu naan liggéeyee leen ko teg, diñ jort ci nit ku leen liggéey wala dara, fekk na du loolu, rab moo leen yàqal. Lépp nag day delluwaat rek ci xool ga, ndax ñun mbir mu mën a doon boo doog a ñëw kumpa ngay doon ci ñun, waaye buñ la xoolee ba noppi ñoo la gën a xam sa bopp. Buñ la waxee nag mbooleem li nekk ci yow, bu fekkente ni bi rab la, mën nañ la ko dindil. Rab moom dañ koy raxas ba mu set wecc ci yow. Rab ñi ko mënta faj nañ ci maandu, ndax rab moom boo ci mënul dara, boo jéemee day fayu ci yow. Kon ñi mënul dara ci rab nañ ci maandu te bàyyeeg ñi nga xamante ne bi ñoo man. Mbooleem ko daal koo xamante ne bi rab jàpp na la, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee ma dindi ko ba mu set wecc, incha Allahu rabbi.
Sëñ bi, lan ngay wax ñi naan takk wala xànc wala xas moo gën a gaaw ci noob? Pourtant ci côté xaatim wala alxuraan am na ci xeetu noob yoo xamante ni bis bu jàppee du toj, te dégg daa noob googu moo gën a wóor.
Alaaji, xam nga loolu ñuy wax dellu.
Dellu.
Maanaam nga sëy ak sa borom kër ba mu neex la, nga takk sa bagage dem. Loolu comme dal, boo ñëwee 3 fan, 3 fan ak fu mu ndaw sa mën a dem, lu waral coow li ak lu mën a xew, 3 fan ma dellu si leen. Alaaji, nopp moom man dama ko def muy diire 24 heures nopp.
Allahu akbar.
Te xanaa xamoo alaaji, ñëpp xamul mooy nopp dafa am saraxam.
Ah bon?
Ndax nopp waxtu wi nga koy def, ñoom ñaar ñëpp da ngaa war a xam seen rawxaan. Neexal seen rawxaan, boo leen boolee ñu boolewu. Wallahi lancim, nopp dafa am ay saraxi boppam. Ñi ko mënul nañ ko bàyyi ba léegi. Ndaxte nopp tamit di nga ko def sonal nit ki.
Waaw.
Fekk na nopp ga jàpput waaye day sonn. Ndaxte jéem nga ci dara, ndax doomu aadama loo ko def dana ko jàpp. Amaa nag dañuy manifesté woo na mu war a manifesté woo wala du ko manifesté woo nag moom Yàllaa xam. Waaye doomu aadama loo def ci moom dana am lu mu def ca moom. Ñu mënta nopp nañ bàyyi turu jàmbur yi ñu jël di ci teg lu diis. Nopp lu yomb la te nit ki du feebar, du sonn, du def dara, te dana am la mu bëgg ca ka nga xamante ne bii moom lay noppanteel bu neex Yàlla.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh borom baax mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Bokk na ci li ngay liggéey li nga xamante ni Sénégal yi ràññee nañ la ci mooy xale yi mënta wax. Des fois xale tamit màgg dem ba am yenn âge, xam nga magum jëmm dem ba am presque 7 ans, 6 ans jàpp jëm 9 ans mënoo wax, wala sax 5 ans mënoo sax wax yaay. Jàpp naa ne loolu jàngoro gënu koo garaaw. Yooyee tamit Yàlla may na la ci nga koy faj te yaa ngi ciy am ay résultats.
Waaw alaaji, loolu lépp tamit ba léegi dafa fekk na lépp kenn mënu koo wane ci émission bi rek ñu nekk, ndax waxtu wi dafa xat lool te bu ma noppee ci lii dafa am ci lu may dellu. Waaye kon dinaa leen wan lu bare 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 ci xale yooyu nga xamante ne maa leen dimbale ba Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tegaat leen ca lañ nekkoon, delluwaat ca lañ bëgg. Ku Yàlla dogal nga am doom joo xamante ni dafa nekk bitim réew, Yàlla dogal am na sax léegi fu leen di dugal ngir di leen di jàngal wax ak loolu lépp saafara wu ko. Ñu ci baree baree bari dafa am lu leen di dugg ci seen ëmbub ndey. Bu ma xoolee mbir bi ba noppi danaa ko saafara ci kàttanu Yàlla. Moom daal alaaji, mbooleem jàngoro ba mën a dal doomu aadama ak nu mu ko dalee ak fu mu ko mën a duggee, bu doomu aadama bi ñàkk yaakaar ci boppam. Ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tere na jullit bi ñàkk yaakaar ci boppam. Ndaxte Yàlla jàngoro bu mu wàcce rek la koy saafara la njëkk a wàcce. Kon nit ñi nañ delluwaat ci ñi nga xamante ne bii ñooy ñaankat yi nga xamante ne bii Yàlla may na leen xam-xam bu wér te sell te ñu am yërmande ci doomu aadama yi, ñu dem ñaanlu ji bu kenn ñàkk yaakaar. Bu kenn boo demoon ci sëriñ sax ñu ne la suba ngay dee sax, bu mu tax nga ñàkk yaakaar, demal nga xooli ko Yàlla gërëm nga ñaan loo ko, waaw.
Jigéen toll ci sëy bañ a sëy, koñ bi yëpp naan noonoo kii bëggut a sëy moo ko tey, te pourtant bëgg naa sëy, mais góor ñi ñoo takkatul. Secret jëkkër bëgg naa nga dugg ci.
Naka noonu itam mbooleem ku bëgg am boroom kër wala nga bëgg am soxna, moom 14 fan duma ko weesu ak yow. La may def moom boo ko defee ndaw sax da nga dégg takk ma wala kaay takk ma. Waaw, takk ma wala kaay takk moom da nga ci dégg benn. Bu dee ko jigéen ki da nga dégg kaay takk ma. Waaw, bu dee ku góor ki da nga dégg takk ma. Waaw, sëy moom incha Allah rabbi loolu sax jaamu Yàlla la. Ndax dama jàpp ne nit ki nga xamante ne bii fexe nga bañ booloo waxtasima bi hablillahi jamian, bañ booloo ci diine lislaam ak fu ñu mën a bokk tamit bañ booloo rek, njaboot gu ca mën a jóge, yow mi nga xamante ni bii yaa booloon yëfe Yàlla dana la ci defal tey tiyaaba.
Sëñ Cheikh, xale yi dañuy wax naan cat lu jara moytu la, waaye mag ña daanañ wax naan ginaar da daan naaw cat a ko wàccee. Kon cat lu mat a muslu la. Sëñ bi, lan moo fi mën a dindi cat, wala sax lan moo mën a raxas cat, wala ku bañ cat jàpp la, lan moo ciy saafara?
Maa ngi maye loo xamante ne bii jamono ju nekk dama koy wax nit ñi ne nañ koy def, ndax man li may wax rek, bu ñëpp mënoon a jot ci man ma faj ñëpp, waaye ñëpp mënuñoo jot ci man. Ñi nga xamante ne bii dañu cat dafa nekk ci ñoom, dañuy bind wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra. Bu noppee ñu wut ngeer Ci reen bi ñu dagg ci lu ndaw lu mel ne benn till nii rek. Ñu boole ko def ko ci saafara di ko sangoo bi suba alxames. Incha Allah rabbi, lu mu fekk ci ñoom ci cat dana ko dindi.
Dina ko dindi.
Lu mu fekk ci ñoom rek dana ko dindi, incha Allah.
Sëñ Cheikh borom baax, des fois nit ñi dañuy am problème mu ndigg. Am na ñoo xamante ni daf leen di sax tere sëy. Ñu may la jabar, guddi jot ndaw sa waaj na mu war a waajee, ñëw tëdd di la xaar, nga ne prix bi rek wàcc. Jàpp naa ne jàngoro gënta garaaw loolu. Ba tey am na ñoo xamante ni dañ naan seen jabar rab la, ñenn ñi naan stress la, ñenn ñi naan dañoo sonne fañ liggéey, mais ñenn ñi dañoo wérul. Loolu tamit bëgg naa nga ñëw ci problème mu néew kàttan, jamono ji mi ngi tas kër yi.
Alaaji, kàttan tamit gis naa ne doon na jafe-jafe ju mag a mag a mag, ndax wax dëgg Yàlla sëy bu ñu ko takkee, dafa ku ci nekk dafa am looy soxla ci sa morom. Te li ñuy soxla ci ku góor ki la gën a nekk. Ndaxte ku bàyyi kër ndeyam ak baayam, bàyyi ay mbokkam, ñëw di la sëyal, am na loo xamante ne bii soxla na ko. Loolu nag boo ko mënta jox dana waral coow. Ba tax na loolu ku mu mën a dal, bu ñëwee man ci sama jëm bopp dama koy faj. Man moom kàttan du mën a jox muy jeex ak yooyu, dama lay delloowaat la nga yoroon ba yokkale la neen sax loo xam bokku ci woon.
Sëñ Cheikh borom baax, bëgg naa ñu ñëw ci saraxu mburu, parce que gis naa am na bis yoo xamante ni ay bis la ci semaine bi, damay gis ngay génnee mburu mu bëri di ko joxe. Ban secret moo nekk ci saraxu mburu?
Xam nga juróom-ñaari fan mooy semaine bi. Bis bu nekk am na saraxu boppam. Waaye dama ci wax dimanche. Mboolem yitte joo mën a am te bëgg mu saafarawu, da ngay xool li nga am ci ay at, nga génne ko ci ay mburu. Njëkk muy leer nag laa wax, njëkk muy leer. Soxla soos bis boobu da ko fekkaat. Waaw, balaa alxames bee dellusi, lu soxla sa rëy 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 mu saafarawu.
Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh borom baax mi ngi noonu affiché, muy ku Yàlla may ci wàllum seet, di borom xam-xam, di jëmm joo xamante ni dafa am lu Yàlla suñu borom def ci moom. Sëtub sëñ ma Samba la, Serigne Cheikh borom baax nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey boo xoolee Adji Sarr am na audio bu mu génnewaat. Audio bi mi ngi ciy wax naan Sonko laataa muy jëflante ak moom, ñaari nit la njëkk a jëflanteel. Kon Adji mi ngi manque de respect Sonko. Mais ñenn ci Sénégalais yi nee nañ gëm nañ li Adji Sarr wax, waaye ku mel ne man ak ñeneen gëmuñ li Adji Sarr wax. Ban conseil ngay conseil ki nga xamante ni mooy Adji Sarr en tant que xale, muy coow coow loo xamante ni wër na àdduna? Est-ce que coow li dana baax ci moom?
Billaahi wallahi, Adji Sarr bu bëggee gudd fan na bàyyi wax ji. Man de Ousmane de Alaaji, aji damaa gisat aw fanam gudd dara. Ndax gone gu ndaw, gone gu ndaw teel a nekk ci coow yu toll nii. Aji day bu aw fanam guddee tamit dana son lool. Adji Sarr, Adji Sarr de maa ko yërëm. Waaw, maa ko yërëm lool. Naka noonu itam di baalu ñi nga xamante ne bii dañuy nekk ci àddina bi fu mën a nekk di ma woo te duñ ma jot, di ma bàyyil message ma koy yéex a liir. Maa ngi leen di tuubal bu baax te xam di wax na rek liggéey bi moo xat. Te ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci liggéey bi ñëpp mënuñu ko matale. Ndax àddina ku ñu wuy si rek da nga xat. Di jéggalu ñi nga xam ne dañuy woote fu ñu nekk rek te duñ ma mën a jot. Waaye nañuy insister di xam ne buñ ma jotee seen aajo faju, incha Allah rabbi. Ku ñëpp soxla nag, ki man li ngay def, bu la ñëpp soxlaa amaana jot la dana jafe. Waaye képp ku ma jot rek aajo ja nga am dara saafara ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Cheikh, gis naa ne ku ñeme xalwa nga te ku bëgg xalwa nga. Sëñ Cheikh borom baax, gis naa ne ku ñeme woor nga, li ngay koor bëri na, li ngay dugg xalwa bëri na. Xanaa yoon woowu dafa gën a gaaw ci côté ñaan, dafa gën a efficace wala?
Waaw, am na yenn ñaan yoo xamante ne bii nag dafa métti lool. Damay ñaan nit ki ba noppi di ko wooral. La ma koy jàppal kurus, dama koy jàppal woor. Nga xamante ne bii juróom-ñaari fan ya ma koy wérdul, juróom-ñaari fan yëpp dama koy jàppal koor. Kon loolu lu gën a métti amut. Lépp nag dara warulu ko lu dul bëgg aajo yi jaam ñi faju. Ndax alxaaji dara gënta rëy wóolute gu tol ne gisoo nit ki, xamoo nit ki, dégg ko mu wax ci kàddoom nga gëm ko ci ñëw wuy si ko. Wallaahi laasim, loolu lu ko gën a rëy amul. Ba tax na ku ma wuy si, lépp lu ma jàpp danaa ko bàyyi ngir faj sa aajo jooju ak ku mu mën a doon nag. Alaaji, am na ñoo xam ne ñi ngi may seetaan. Xam nañ ne dimbale naa leen bu baax a baax a baax. Ndax ba ñu ñëw ci man sonn nañ lool, alaaji. Te tey dimbale naa leen bu baax a baax. Moo tax ñiy wax naan diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam, maa ngi leen di alerte. Nit bala ngaa wax ci moom, demal ba xool ko ba xam mooy kan ak lan la man ak lan ak mooy kan ba noppi nga doog a wax. D'accord naa nit ki boo demee ñaan loo ko, ñaan nga nëngawut nga doog a wax. Waaye nit ki da nga koo gis mu wax rek, xamoo ko, mosoo koo gis, nga ne ah moog ñëpp a yem. Déedéet, ñëpp yemuñu. Dafa am ñoo xamante ni bii nag Yàlla moo bind ñu mel noonu, lu ñu gis dañ ko sikk sàkk. Waaye kii sikk sàkk te xaw ma, na ñëw xool may kan ba noppi ba diis ma aajom ci noppam, ma jox ko ay fan fan ma te saafara wut. Bu ko neexee nag lu mu neex wax.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre, ndax ci mbir lañ la fekk te mbir moomee soxal na la te ñor na la. Waaye li ci ëpp solo mooy contact baa ngi noonu affiché ci écran bi.
Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Soo ko woowee jotoo ko, vocal ko. Sëñ Cheikh, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Ñi ngi ñaanal ñëpp Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dolli leen a defal jàmm, dolli leen a sàmm, dolli leen a aar. Fu jullit mën a nekk rek, maa ngi lay ñaanal sama kàddu fekk da ci jàmm. Di ñaanal Ousmane Sonko, Yàlla defal ko jàmm. Naka noonu di ñaanal Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal mbooleem ñoo xamante ni bii rek ñoo ŋànk réew mi, Yàlla defal leen jàmm, te xiiroo bi ak ŋaayoo bi ñu teg ko ci suuf, te xam ne nguur gi ñu nekk lu mu yàgg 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 ci suuf la jëm. Waaw, àddina moom ku jàng histoire Firawna da nga xam ne nguur saxut, ndax Firawna tey lam capable woon ak lam manoon, tey ma nga tëdd foo xamante ni bii ay ati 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 mu tëdd fa mënta bouger, te ka ko fa tëral mooy borom mbaar mi, muy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ñii mu jox nguur gi nag, xam nga nguur moom dañuy wax ne élection daanaka nguur gi da ngay toog 7 at, juróom-ñaar muy 14 at. Nguurug suñu borom gi 14 at du ci dara. Moo tax ku ko Yàlla jox rek, jéem a la yërëm saw askan, def li nga war a def, yërëm ñi nga xamante ni bii ñoom la la Yàlla boole nga jiite leen, wàññi dund gi, ndax nit bu dundut du am dara. Fi mu ne ni dund moo jiitu ci lépp. Waaw, dund moo jiitu lépp. Kon nag Macky Sall bi nga xam ne moo mën a wax nit ñi def na wàññi dund gi, yërëm nit ñi, yat wi nga xamante ni mi ngi koy teg ci kaw nit ñi mu tegg ko. Ñi nga xamante ni bii dugg nañ ci kaso yi te waruñu faa dugg, ñu mu génn leen, ndax nit ñi dañoo ami njaboot. Te moom ci boppam bu nekkee ci paleem bi di dugg yi ci kaso bi, du xamut coono ya fa nekk lan la. Tey ji buñ nekkoon tey di nga toog weeru Yàlla wax doo gis sa njaboot, dana metti ci ñoom. Kon nag ñam ko teg na leen xoolaat, dimbale leen te yërëm leen. Loolu laa tàggatoo, alaaji.
Ay mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh borom baax waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la. Tey bi ñu xëyee lañ ne faaw ñu déplacé wu ñëw ci dëkk bu sell bi ngir waxtaanee xam-xam. Sëriñ bi, réew mi namoon nañu ko te réew mi bàyyi woon nañu ko xel, mais biñ ñëwee fekk nañ ko mu jàpp jàpp goo xamante ni ak xolam bu rafet ak laabam li waral mu ne dinaa dagg waxtaan wi génn ngir waxtaan ak yéen, ngir leeral Sénégal ëllëgëm fan la jëm, parce que politique bi jamono ji tiital na ñu bëree bëree bëri. Serigne Cheikh borom baax, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.